Ay vidéo, dossier boo xamante ni benn avocat plaidé wu ko, dossier boo xamante ni boroom taxawul, benn ndaw dong taxaw ànd ak ay avocat ca mënuñu koo prouver, ca mënuñu koo prouver. Je pense que li gënoon a xel yan woon mandat mooy soxna soos ak ay avocat ci boppam ñu bàllu ak askan wi, magistrature bi dëbbu def liggéeyam, vraiment ñu seetal Ousmane Sonko. Mais dossier politique nag moom la cay génn ci verdict mënta tegu ci ak njub, mënta tegu ci maandute, mënta tegu ci ak yeleefu doomu aadama bi nga respecté ko. Ndax dossier politique moom saa soo ko yëkkatee mooy adversaire politique la, na nga ko faagaagal, na nga ko toroxal, na nga ko dugal kaso. Moo tax verdict bi loolu rek la mënoon a doon, parce que ñoom li leen taxoon a jóg dëgg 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 mooy toroxal Ousmane Sonko. Li leen taxoon a jóg dëgg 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 mooy waa ji moom nañu fexe fexe ba bu ñu bokk ci élection yi. Li leen taxoon a jóg mooy nañ ko tëj. Moo taxoon yépp yoon wu ñu jaaroon, l'essentiel ñoom nañ ko tëj. Loolu moo tax ñu jël dossier bi criminaliser ko, yóbbu ko chambre criminelle. Ca ñoom ñu ko yóbbu chambre criminelle xam nañu dara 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 ñëwul ci dëkk bi. Loolu moo tax Antoine Diome jëfandikoo doole police ak gendarmerie, un maire élu dëkk ci réew mi di sénégalais, waa ko xam fal ko, mu ni dafay jóge Ziguinchor di ñëw Dakar, nga jël sa gendarmerie nga jaay ko doole, assigné ko résidence surveillée, mel ni yow procureur nga, mel ni yow juge nga. Parce que nag réew mi que je sache ci réew lañ moo xamante ni ay loi moo ñu tënk, ay loi. Ci lan la Antoine Diome mën a sukkandiku ba jël Ousmane Sonko def ko assigné ko résidence surveillée? Ci ban principe la Antoine Diome mën a sukkandiku ay doomu réew mi, même bu ñu nekkee ay opposants, nekk F24, Macky Sall woote dialogue am, ku mu neex nga dem ci dialogue Macky Sall, ku mu neex nga toog sa kër, mais ñoon F24 ñu woote seen dialogue ci boppam, nga ñëw dàq leen foofa, ñi dem ci place privée nga jaay leen doole dàq leen fa. Ablaye Wade sax li mu doon sikk sikk yëpp daan na may nit ñi ñu manifester, may na nit ñi ñu def assise nationale, may na nit ñi ñu dem place de l'Obélisque, may na nit ñi ñu dem place de l'Indépendance wax li leen naqari. Mais yow nga ni benn kàddu moo fi ne, benn dëgg moo fi ne, benn homme politique moo fi ne, benn parti moo fi ne, benn candidat moo fi ne. Constitution bi sax man maa koy jàngat ba xam ne mbir mi ca ni ma ko xalaatee noonu la constitution bi war a àddoo. Parce que président Macky Sall bu demee ba jàkkaarloog askanu Sénégal ni leen yéen su fekkee da ngeen a bëgg a bañ a nekk candidat, da ngeen di ñëw raam, ngeen saraxuma, ngeen ñaan ma ci njekk ak teraanga, mais du ngeen ma ko forcer. Mais sommes-nous dans quel pays? Est-ce que ñun ay loi moo ñu gouverner? Est-ce que ab constitution moo ñu gouverner? Wala est-ce que bëgg-bëgg Macky Sall, yéene Macky Sall, bakkanu Macky Sall ci boppam moo ñu gouverner? Je pense que aujourd'hui ce verdict-là montre que on est dans la tyrannie, jaay doole, parce que juge bi nga xamante ni moo joxe verdict bi, juge boobu il n'est pas libre, c'est sûr. Parce que lu tax mënul libreul? Parce que verdict bi c'est un verdict contre la justice, c'est un verdict bu setal Ousmane Sonko, parce que viol lañ ñu wax, dafa siif xale bi, jaay ko doole, wax ko. Tey jii ñëw nañ ni Ousmane Sonko siiful xale bi, mais ñu génne beneen verdict. Mais verdict boobu justice dafay wane ni, je pense que au lieu de parler de corruption de la jeunesse, il faut parler de corruption de la justice. Loolu le verdict bi wane, loolu mooy wane ni suñu démocratie mi ngi ci lëndëm, mi ngi ci guddi gu setagul, et que Macky Sall mi bu Sénégal yi jógul ñu taxaw ak moom, démocratie bi nga xamante ni suñuy maam moo ñu ko bàyyil, démocratie bi nga xam bi Senghor ñëwee fi la ko bàyyi, bi Abdou Diouf ñëwee fi la ko bàyyi, bi Ablaye Wade ñëwee fi la ko bàyyi, démocratie boobu la bëgg a faagaagal. Et bu fekkee nag monarchie buur la bëgg, na am courage indi constitution bi ni léegi moom buur la. Je pense que foofu rek moo des ci réew mi, mais démocratie moom jeex na tàkk ci réew mi.
Docteur Babacar Diop, Simon Faye di la nuyu, di la rafetlu également sa intervention en tout cas ak ñun ci sunu antenne. Li ma la bëggoon laaj rek, yow da ngay défendre des questions démocratiques, des principes démocratiques, mais par rapport ak ñi nga xam ne justement ñàkk nañu seen i bakkan ci dossier bi, parce qu'on a dénombré quand même, on se souvient des 14 morts yi amoon en mars 2021 ak yeneen trois yi nga xam ne dooleeku nañ ci semaine yële passé, ñooñu ban justice moo war a mën a am pour ñoom? Est-ce que commencé wuñ leen fàtte? Est-ce que impunité bi justement pour ces cas de figure warul mën a jeex ci biir réew mi?
Si.
Simon, dama la déggul bu baax, moo tax comprendre ma question bi.
Ma ne ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci dossier bi en mars 2021, 14 semaine bële passé wala semaine yële passé, ñetti yeneen bakkan, muy 17 au total. Est-ce que ñooñu tamit waru ñoo mën a am justice wala boog seeni ay mbokk justice taxaw ci seeni ay dossier?
Simon, boo déggee dëgg rek, benn bakkan, benn benn ëpp na ci ñun ñi ñëpp benn bakkan, parce que kenn ci ñun mënta tabax bakkan, kenn ci ñun mënta réparer bakkan. Gisaguma usine bu ñuy defaree ay bakkan. Kon bakkan moom c'est sacré, dañ ko war a protéger. Jàmm c'est sacré, dañ ko war a protéger. Jàmm ci xel yi, jàmm ci xol yi, jàmm ci kër yi, jàmm ci ëtt bi, jàmm ci mbedd mi, jàmm ci réew mi yépp, jàmm joo xamante ni da nga koy dégg fu ne. Lépp war a nekk jàmm, mais jàmm jooju kenn rek ko mën a suuxat tey jii ci réew mi mooy Macky Sall. Dal googu kenn rek ko mën a suuxat ci réew mi. Xam nga président Macky Sall démb dafa wax lu am solo. Mu ni dafa am ñoo xamante ni dañoo jóg ngir faagaagal institution yi. Moom dafa jóg pour préserver institution yi. Ma ko yëgal ni lenn rek la mën a préserver institution yi, moom mu tegu ci njub, mu tegu ci ak maandute. Yàlla ba mu yónnee ay yonentam da leen a dénkaane njub, njub. Mais gis nga jaay doole moom la dal firaaw na dong lay dal. Loo am am doole, am doole, am doole, loo am police, am gendarmerie, not sa askan, ab Muusaa dina génn boo xamante ni dina dal ci sa kaw, sa nguur googu dina nërmeel, ndax amul genn nguur goo xamante ni mën nga tegu ci jaay doole ak njubadi nga sax ba faw, amul fenn fenn. Ñooñu ñu ñàkk seeni bakkan ci boppam, justice dafa war a def yoonam, dafa war a def yoonam. Man bokkuma ci ñi nga xamante ni ci boppam jàpp naa ni damay défendre bakkan, déedéet, défendre bakkan boo xamante dañuy wàcc, du ma wax loolu. Je suis un responsable, du ma nangu Macky Sall gën ma responsable. Dama jàpp ni maa ko ëpp responsabilité ci réew mi, parce que dama nekk maire d'une ville boo xamante ni li ñu war mooy ñu préserver d'abord la vie de nos citoyens, la sécurité de nos citoyens, ñu préserver ko. Mais loolu Macky Sall rek moo ñu ci mën a dimbali, moo ñu ci mën a jàppale. Moment bi may wax ak yow, maa ngi nii sama bureau, je me préoccupe de la sécurité des Thiessois, je me préoccupe des biens des Thiessois. Bu ma sañoon mais benn bakkan du fi war, mais loolu Macky Sall moo ñu ci mën a jàppale, mu tegu ci njub, tegu ci maandute, tegu ci dëgg, mu protéger tous les Sénégalais.
Mais
les gens qui sont dans l'opposition.
Justement.
F24.
Waaw, Waaw, justement, pour 17 ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen i bakkan, est-ce que ñooñu tamit soxlawuñu justice?
seen dialogue.
Ñoom it.
Ñu taxaw ci seen dossier.
Dafa war a def yoonam. Mais loolu mooy justice sélective. Justice sélective mooy ñoom dossier yi nga xamante ni ñoom moo leen intéressé, dossier yooyu dañ koy baral, gaawal ko. Affaire Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, da nga koy jël nga baral ko, nga gaawal ko, nga juger ko. Adji Sarr bi c'est la même chose. Mais ñooñu ci ñàkk seen bakkan ba tey aujourd'hui, la gendarmerie nañ ñu wax, la police, ñooñu kan moo leen rey? Parce que am na ay thèses yu bëree bëree bëri. Kan moo leen rey? Je pense qu'il y a trop de manipulation sur ces questions là. Li am solo mooy ñi dee. En tout cas man mënuma rafetlu benn yoon nit di ñàkk bakkanam. Baneen bakkan bu ci wadd dina diis ci ñun ñi ñëpp di politique, dina diis ci askan bi yëpp yëpp yëpp, ndax ay doom lañ yu jóge ci famille, ay doom lañ yoo xamante ni mën nañoo tekki lu ne ci réew mi. Responsabilité la réew mi soxla de part et d'autre nag, responsabilité de part et d'autre, au niveau de l'opposition comme au niveau du pouvoir. Mais responsabilité boobu Macky Sall moo ci jiitu, moo ci war a jiitu ci boppam, ci li ñu ko dénk muy doole, mu nekk doole joo xamante ni daf cee war a aar yiir ci réew mi ak waa réew mi, ñi ànd ak moom ak ñi warul ànd ak moom. Waaye doole jooju waru koo jël di ko toroxale ay jaam, jël ay kasoom di ci dugal ay jaam, ay jaam yoo xamante ni defuñu ko dara lu dul dëkk ci réew mi, am ay ambition ci réew mi. Loolu mooy dëgg ku ko wax, mooy dëgg ku ko waxul aussi wax nga leneen. C'est ça la vérité.
Justement, monsieur le maire, jàmm joojee sax, ban discours la ñuy tenir à l'endroit de cette jeunesse bu nga xam ne instant bi ñu ci bëri mer nañu et puis ñu ngi bëgg doxale nenn ni?
Xam nga luy suuxat jàmm mooy dëgg. Jeunesse bi li ñu leen mën a wax, et c'est normal jeunesse bi génn, et heureusement ñu génn, parce que nag lu ñu nangoo dund ci njaa ci ak njaam.
Déedéet, waaye nag dinañ leen wax ni xeex bi nañ ko defee xel. Voilà, nañ ko defee ak responsabilité ci boppam, nañ ko defee xel, nañ ko defee responsabilité ci boppam. Man responsabilité lay wootee boppam, responsabilité, parce que dëkk bi buñ ko taalee, après tout ñun ñi dong ñoo fi desaat. Kër yi buñ ko taalee, ñun ñi ñooy dem tabaxewaat. Mais nañu ñemee wax dëgg gi. La responsabilité ki mën a indi jàmm ak dal ci réew mi mooy président Macky Sall. Mënoo woote sa dialogue nga ni yow sa njaboot dafa jaxasoo, kër gi dafa jaxasoo, nit ñi duñu waxante, kër gi bu ñu wootee añ sax nit ñi duñu nangoo bokk añ, ñëpp di siikante, ku ci nekk nekk sa ruq. Yow nga ni da ngay woo njaboot gi, ñëpp di waxtaan, ngay wut soxna sooy ber wala doom joo xamante ni da nga koy tëj ci biir néegam pour mu bañ a bokk. Loolu père de famille bu ko def, wóor na leen ni da ngay jaxase sa njaboot, waaye woote woo jàmm ci sa kër, da ngaa bëgg a jaxase sa njaboot. Ca loolu la def démb ci dialogue bi. Je pense que mënoo ni da ngay woote dialogue nga ni ñii yow diw ñëwal, diw ñëwal, diw ñëwal. Yow am na kenn ci sa njaboot neexatu la, nga fexe nga rek yow ba taqale ko ak famille bi ndax da nga ko bëgg a génne kër gi. Mais loolu du dëgg, du dëgg, du dëgg, du maandute. C'est ça la vérité. Dans ce pays là il faut nit ñi ñeme dëgg, même bu ñu àndul ak Ousmane Sonko. Même bu ñu àndul ak Ousmane Sonko, moi tout le monde sait que je ne suis pas toujours d'accord avec Ousmane Sonko, je l'assume. Xam nga loolu dafa leer. Man bu ma amee ay différends dama koy assumer ba mu mat sëkk. Mais nag dëgg bu jotee des koo war a wax ci boppam. C'est ça la vérité. Le verdict là bi tribunal bi wàcce tey, képp ku ko jiima défendre wala nga koy jiima expliquer sax, ay pseudo juge expert là d'une science incertaine là di ko jiima sax expliquer sax, ñooñu sax ci boppam c'est douteux. Lii du dara lu dul benn mécanisme boo xam Macky Sall ci boppam utiliser waat na justice ni mu utiliser woon justice contre Khalifa Sall, toroxal ko, jaay ko doole, tëj ko ci kaso bi ba mu neex la nga génne ko. Tey jii nga woo ko ci dialogue. Nga defoon ko ak Karim Wade, toroxal ko, jaay ko doole, tëj ko kaso, génne ko réew mi. Tey jii nga ne da ngay woote dialogue. Au même moment nga appliquer les mêmes méthodes ak Ousmane Sonko, toroxal ko, jaay ko doole, isolé ko, tëj ko kaso. Heure bu la neexee ci yow lay dépendre de. Sëriñ yi ñaan la, nit ñi tinu la, waaw, ci yow lay dépendre. Saa su neexee Macky Sall mu génne ko. Loolu moo dul dëgg, du yoon. Ñun ci démocratie la ñu judd, ci démocratie la ñu màgg, ci démocratie la ñu bëgg a dee. Macky Sall moomul réew mi, maamam moomul réew mi, baayam moomul réew mi. Réew mi dafa nekkoon ci démocratie jamono ñoom Senghor, lu jiitu ñoom Senghor ak Lamine Gueye. Abdou Diouf ñëw bàyyi fi démocratie, Ablaye Wade ñëw bàyyi fi démocratie. Macky Sall nag, ah, man yéenewuma ko lu ñaaw, lu baax rek laa ko yéene, lu baax rek. Waaye nag na xam ne fi mu jaar ak Sénégal, fi ko Sénégal terale, fa mu jóge Yàlla teral ko ba mu nekk directeur ci dëkk bi, nekk ministre ci dëkk bi, nekk premier ministre ci Sénégal, nekk président Assemblée nationale ci Sénégal, nekk président de la République ci Sénégal. Monsieur Macky Sall war na xool lu muy wax, war na xool lu muy jëf, war na xool lu muy defee, ndax ëllëg nag, ah, du añ du reer, waaye mat naa sédd ëllëg am na. Te ñun yéene wuñ ko lu dul mu jeexal nguuram gi ci jàmm, ci dal. Man de loolu dong laa ko yéene. Waaw, yéene wuma ko lu dul nguuram gi mu fegal ci jàmm ak dal. Mais nag loolu moom moo ciy dimbali boppam, loolu moom moo ci mën a dimbali boppam. Na bàyyi justice bi muy jël di ko xeexee, na bàyyi doomu aadama yi muy toroxal, na ko bàyyi, parce que ñi ko mus a def ci histoire àdduna ba àdduna sosoo ba léegi, ñëpp ñi ko mus a def musuñu cee jëlee résultat bu baax.
Jërëjëf monsieur le maire, ñu koy jaajëfal, wax ji am na solo, ñu lay jaajëfal également si disponibilité bi. Xam nga discours bu responsable boo ko defee daanaka da ngay nekk à l'aise.
Bureau instant mi ngi bureau.
Te mi ngi bureau instant bii di liggéey.
Waaw.
Voilà, loolu lañ soxla ci.
Ku am Pastef lu ko am pas-pas la ci engagement yi mu jël ak waa Thiès. Yal na ko Yàlla suturaal. Man ba ma koy xam ba léegi sax, professeur la université, am taxawaay bu am solo également, mi ngi déroulé ak waa FDS les Guelwaar, donc dañ koy encourager. Mais Mambay, li dal sama xel, presque intervention yi fi nekk yëpp, boo leen dégloo tey jii, sa xel day dal ci lenn: les gens sont conscients des enjeux de l'heure. Ku ci nekk am nga ci conscience. Léegi nag problème bi kay mooy Genre impasse bii ñu nekk tey jii, naka lañ ciy génnee?
Loolu la.
Ku ci nekk ak say proposition ak say suggestion. Benn responsabilité bi mi ngi ci loxooy président de la République.
La République.
Beneen bi également mi ngi ci loxooy ses adversaires politiques. Parce que quoi qu'on dise, ce dossier entre deux citoyens, Ousmane Sonko, Adji Sarr, mais politique bi da cee laxasu de sorte que on a l'impression que politique kese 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 moo ci nekk. Et la justice wala boog verdict bi nga am, bi nga xam ne moom la ñu am naka tey jii, am na lu mu ci refléter tuuti, parce que finalement fi ñu jógee ak fi ñu mujjee, looloo xaw a ëlëm nit ñi ba gis nga ko. Donc tout le monde est conscient des enjeux de l'heure. Léegi nag des na ñu seet naka lañ ciy génne, te ku ci nekk également jël ci sa responsabilité.
Voilà, monsieur le ministre Pape Malick Ndour mi ngi ci ligne bi, moom la ñu dénk ndaw ñi. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, bu baax fii ñuy toog ci plateau bi yëpp.
Voilà.
Di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñoo ñuy déglu, di ñu suivre aussi ci seen TV.
Voilà, yaa ngi ci plateau bi ak Mame Mbaye Ndiaye, Simon Faye. Alors monsieur le ministre, verdict bi wàcc na. Est-ce que selon vous droit bi wax na, maanaam tranché na ni mu war a tranché?
Waaw, mais xam nga droit Sénégal nag daa yàgg tranché ni mu war a tranché. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Loolu mooy géej bi saf na xorom. Yaa ngi dégg? Man personnellement nag awma benn appréciation particulière boo xam ne dinaa ko def ci verdict bi. Verdict bi, su fekkoon ne opposition bi ak Ousmane Sonko taxawee wuñ taxawaay bu ñu taxawee depuis 2 ans, da nga koy méngale ak verdict barki démb wala barkaati démb ci tribunalu Sénégal bu muy statuer ci ay cas de viol yu am si ñaari citoyens sénégalais lambda. Mais ñoom nag ñoom ñoo xeex ba peut-être seen seule réussite boo xam ne am nañ ko mooy fexe ba imposer le débat là mu nekk débat public wala débat politique, ba tax tey dëkk bi di taxaw ba nit ñi di ragal a génn wala defi mbir. Loolu nag li ci am solo dañu war ko wax mooy droit moom a été dit comme il a été dit dans le passé ci yeneen dossiers yi nga xam ne ça concernait des Sénégalais. Voilà, lii wane tey ci verdict bi, encore une fois, li ciy génn te ñu war ko wax mooy que la justice, encore une fois, pour une énième fois, mu ngi montrer que c'est une justice indépendante. Mu ngi wane ne kenn mënu ko teg pression. Mu ngi wane ne moom amul benn dépendance vis-à-vis de l'exécutif. Loolu moo wane fii li xew, parce que soo taxawee ne dañoo taxal viol et que loolu complot la, viol bi tey su fekkee ne complot la nag, la suite du complot mooy te nañ ko condamné ci loolu, waaye ci leneen lañ ko condamné. Loolu nag mbiru justice la, moom moo xam lañ ko condamné. Tey Sénégalais yu bëri dañoo découvrir sax ak ñëpp que ne corruption jeunesse, yaa ngi dégg, délit la boo xam ne code pénal daf koy topp te daf lay ciy condamné. Loolu moo ci feeñ ci bees. Donc daal ñu ngi sargalaat encore une fois la justice. État bi tamit ñu ngi ko siy santaat, di ko ci gërëm, ndax wane na ne kenn mënul xëppatal juge, kenn mënul xuuxal juge, kenn mënu ko ragalloo ba juge yi duñu wax seen duñu def seen liggéey. Loolu moo feeñ ci lii te dañ koy wax. Voilà le message que je voulais dire.
Monsieur le ministre, lan ngay tontu cette opposition bi wax ne kon tentative de liquidation d'un adversaire politique la?
Waaw, mais ban tentative de liquidation politique? Ban politique ak ban liquidation? Il n'y a pas de liquidation. Yaa ngi dégg, dañuy waxante dëgg. Chaque jour ay nit ñu ngi dem, ñu leen topp ci yoon, di leen condamné wala di leen bàyyi. Tentative de liquidation amu fi, mosu fay am. Dossier politique, dossier complot mosu fay am. Loolu moo nekk dëgg. Li fi am mooy nit ñu dem wax, ñu atte leen ci nañ leen war a atte. Juge bi apprécier, xool, gis ne sur les éléments yi nga xam ne moom la ñu teg ci table am, peut-être taxul mu war a mun a ne kii condamné ko ci viol, waaye teg ci table bi yeneen mbir yoo xam ne permettre na ko ci yeneen délit yoo xam ne code pénal wane na ko, mu condamné ko ci. Loolu moo nekk dëgg. Loolu vraiment ñun xamuñu li xew, kenn xamul lu xew. Dañoo xëy suba teel dégg ñu ne nit am na problème, ñu xëyaat tey suba teel yeewaat 10 heures, 11 heures, ñu ne ñu diw condamné nañ ko ci lii. Donc amul tentative de liquidation politique. Sincèrement, ñi koy wax mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg semer le doute dans l'esprit des Sénégalais. Ñi koy wax mooy ñi nga xam ne ñoom, pour ñoom lépp complot la. Ñi koy wax mooy ñi nga xam ne dañoo am intérêt di jaxase xelu Sénégalais yi pour jéem a tàll kii, jéem a instrumentaliser les jeunes pour que ëllëg ñu mën a ne Sénégal kat le pays en chaos wala dëkk bi lii wala lee wala lee. Loolu la ñuy bañ, loolu kenn mënuñu ko teree wax ne du dëgg, du yoon. Voilà, ce qui s'est passé aujourd'hui est très simple. Ay nit condamné nañ ci benn délit boo xam ne peut-être ñoom ñoo ko def, parce que yoon moom moo wane loolu. Ñu ngi woote ñëpp nag au calme, di woo ñëpp à la sérénité, di def nag un appel lancé ko à la jeunesse du Sénégal, à la jeunesse du Sénégal encore une fois, ndax tey ñu ngi taxaw naan waaw am na ay 17 morts complot. Tey 17 morts yi, képp kuy àtte dëgg nañ ko wax, parce que fii Sénégal dëgg dafi commencé turian di tumuranke. Képp kuy àtte dëgg.
War na wax ne su fekkee da nga bëgg trouver un coupable si 17 morts yi fi amoon, en attendant justice di wane, man su ma xalaat laa lay wax, Ousmane Sonko mi doon appelé mortal combat la, ki doon appelé à la désobéissance civile la. Yaa ngi dégg, kooku la ñuy dem seeti ko mu nekk coupable li fi xew yépp. Ndax tey liy wane tey ci dossier bi, wane na ne depuis premier jour bi suñ ko jaarale woon ci yoon, moom ci li mu war a def, moom ci yoon li mu war a yoon bi ko jaarale, su fa jaaroon li yëpp du am. Su demoon wuy ji calmement, dem dikk ñëw demaat dikk comme ni ko Ndeye Khady Ndiaye defee, moom su ko defoon tey du am coow, du am xuloo, du am xeex, tey kenn du fi nekk di compter ay mort. C'est le droit dañ ko doon wax ñu waxee droit bi tey. Donc appel bi may lancé à la jeunesse mooy coow li